Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwaani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, biñ sante borom bi subhaanahu wa taala, walbatiku julli ci alayhi salaatu wasalaam, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, nuyoob lislaam, nuyoo bi gën a matale, gën a yaatu, ëpp wërsëg ak yërmande, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Nuyoo boobu dañ ciy jiital ku tedd ki Seex Muhammadu Muntaqa, ñaanal ko sunu boroom subhaanahu wa taala defal ko wér te yàggal ko fi lool. Nan lañuy ñëwee ñaanal ko sëriñ Amdi Moustapha moom sëriñ Modou Mbend Fall, xaalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, ñaanal ko moom it sunu borom subhaanahu wa taala defal ko wér ak kàttan. Nan lañ koy ñaanale kilifay diine yi, ku ci mel ni ñu jiital ci sëriñ Seexuna moom sëriñ Abdul Ahad Mbakke. Sëriñ Seexuna, ñu ngi lay ñaanal yàlla na Yàlla yàggal la fi lool te may la wér, guddal sa fan. Di ko ñaanal njabootu Cheikh Abdul Ahad Mbakke yépp ak njabootu maam Cheikh Ahmed Bamba, yàlla nañ fi yàgg lool te wér. Di ñaanal sama sëriñ, sëriñ Alaaji Fàllu Njaay ibnu sëriñ Mbàkke Njaay Ngeeraan ak njabootu sëriñ Mbàkke Njaay Ngeeraan, yàlla na Yàlla yàggal leen fi, defal leen wér, defal leen tawféex ba lépp lu ñu bëgg a liggéey lislaam ñu liggéey lu kawe seen jort. Ñu ngi leen koy ñaanal ñoom ñëpp. Di ñaanal kër gi muy Baol Média ak waa kër gi muy personnel bi ci njiitul directeur de rajo Baol Média FM sëñ Modou Diop Thiat. Yal na Yàlla sàmm ko, aar ko, làq ko fu làq fu yàq egut. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla defal ba lim bëgg lépp mu def ko ba def lu kawe njortam. Ak waa këram yépp nag, ci jiitu sëñ Moustapha Thiam, soxna Warxa ak sunu baay bu baax baay Cheikh Gay Rijal, bëgg fàllu ñoo ko bokk bëgg. Baay Cheikh Gay Rijal, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la ñaanal jàmm ak tawféex, di ko ñaanal sa njaboot ak mboolem personnelu rajo Baol Média FM ak mboolem auditeur ak auditrices yi fuñ fi mën a nekk rek ci réew mi ak ci biti réew. Ñu ngi leen di nuyu ñépp, bàyyiwuñu kenn, di leen jox nuyoob lislaam boobu ci suba dimanche dibéer. Xam ngeen ne émission tànnal sa njëriñ la muy yóbbalu bis bi.
Baol Média FM daal mbégte la ci biir Bawol.
Kay su ko defee biñ nuyoo auditeur ak auditrice yu Baol Média FM, ñëw ci émission bi di yóbbalu suba bi di tànn sa njariñ. Tànn sa njariñ nag am na solo lool, ndax njariñ yi nga xam ne dañ koy tànn, segg ko, seggaat ko, andil leen ko, jox leen ko yéen ak seen njaboot. Ku nekk mën koo jariñoo te du jar mu di ci laajaat wala mu di ci gëstuwaat, ndax lu ñu pare la ci biir alxuraan, ci suwar yi, waaye ci ayaat yi wala ci kalima yi, wala it lépp loo xam ne rek balluloon na ci, bànqaasoo na ci te ñu càmbar ko ba gis ne lii des na ko mën a jariñoo ci nii. Mbokk bi, su ko defee rek day ànd ak seet ci wàllu tabia, niñ ko baaxoo def jataayu seet la, ndax seetlu dafa baax ci nit. Léeg-léeg nga diire at wala ay weer wala ay semaine bëgg a seetlu sa mbiri bopp, wala nga bëgg a seetlu saw yoon wala sa yaram wala sab liggéey. Nit moom dafa bari le lu ko sunu borom teg ci loxoom tam war koo doxal, dafa bari. Appareil la bu am solo, bi ëpp solo sax la ñuy wax ci appareil yi sunu borom bind, ndax bu dee malaaka nit mën naa dem ba kawe ba tol noonu ci xeetu jaamu yàlla, ndax yaakaar naa buñ dee bind àjjana di bind sawara doomu aadama moo tax. Kon doomu aadama ak fooram ak bëgg gu ko sunu borom bëgg tax na mu bind ko. Duñ wax sax mu waajale ko àjjana wala ñenn ñi war a dem safaan ba, waaye da ko caa bind, maanaam da ko bind ba noppi walbati ko dugal ko aljana. Kon bëgg gu ko sunu borom bëgg feeñ na foofu, ndax mën na ko jaarale ci beneen bunt bi. Xam nga sawara moo am ak aljana, waaye gis nga bi mu nee dëkkal yow doomu aadama, uskun anta wa zawjukal janna, aljanna la wax, waxut uskun anta wa zawjukal naar. Kon bëgg gi foofu feeñ na bu baax a baax a baax a baax. Njël benn bind gi bi mu ko bindee ba noppi rek mën na ko ne uskun anta wa zawjukal naar, waaye waxu ko loolu, uskun anta wa zawjukal janna. Kon yàlla subhaanahu wa taala bëgg na doomu aadama. Bu ko defee ñu daal di ànd xoolal leen seeni mbir ci 88.5 mooy fréquence su rajo Baol Média FM 88.5. Bu ko defee yow mi nga xam ne da ngaa bëgg a yërlu leerlu say mbir, ñu leeralal la ko ci wàllu tabia, leeralal la ko ci wàllu biddiw bi ak ci wàllu bis bi ak ci sarax yi ak ci liggéey bi ba ci feebar yeeg doxalin nit ki, sarax yeeg yu demee ni ki noonu. Mën ngaa woote 88 628 19 05. Foofu nga may jotee 88 628 19 05, 88 628 19 05. Émission bi day am chaque samedi ak chaque dimanche, chaque samedi ak chaque dimanche ci suba gi, wala muy am àllarba ci guddi gi incha allah, jàpp alxames ci suba ba tey. Aca 88 628 19 05, 88 628 19 05. Su ko defee ñu seetal la say mbir. Bu la neexee def 88 628 81 08, 88 628 81 08.
محمد حاكم بالعدل ذو شرف، محمد معدن الإنعام والحكم.
محمد حكيم بالعدل ذو شرف، محمد معدن الإنعام والحكم.
محمد خير خلق الله من مضر، محمد خير رسل الله كلهم.
88 628 19 05, 88 628 81 08, 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Daal di man ñoo jot rek. Su ko defee mbokk yi, xam ngeen ne ceet gi day tënku ci wàllu tabia. Su ko defee am na auditeur bu nekk ci ligne bi, ñu jël ko. Asalaamaaleykum mbokk mi.
Maaleykum salaam.
Bisimilah soxna si.
Waaw, Diagne, dama bëggoon a jël numéro.
Da ngaa bëgg na jël numéro?
Waaw.
Acca bisimilah, jëlal numéro soxna si ñu seetal la.
Jël naa 4.
Numéro 4.
Waaw.
Waa kay, su ko defee numéro 4 nag, soxna si lii lay wax ci say mbir. Nee na jigéen ji ki ngay war a giseel di nga ci am mbégte, waaye dafa am tawat bu nekk ci yow. Yaa ngi koy bàyyi xel bu baax. Nee na am na tawat boo xam ne yaa ngi koy soxaale. Dana wér nag, na sa xel dal bu baax. Am na benn xaalis boo xam ne danga ci jot te yàggul dara incha allah. Mu ne da ngay dëppoo tam ak waa ji ci bëgg-bëgg, waaye ci ñaari jafe-jafe ci nga am. Yow am nga ñaari jafe-jafe yoo ànd ak moom, muy nattu bi ci des sa digganteeg doomu aadama yi la. Mu ne itam barab bi nga nekk da nga ci am jafe-jafe, muy place bi. Génn gi nag mën naa taxaw, ñàkk génn gi itam mën naa taxaw ci kaw sag farlu rek. Ndax loolu ay noon dañ ciy taxaw di ci suye. Coono mooy jiitu sa digganteeg góor gi la wax, waaye ku la jege moo koy faral di def. Sa bis yu neex ak yu naqar yi dafay yem, dafa mel ni tey di da ngay dund neex-neex, ci ngoon gi rek mu sensé waat ci sensé. Moo tax nga war di moytu di toog ci mbooloo. Mbooloo mu bari jigu la. Saa yoo ci toogee rek da ngay yëg ne yow mii kat am na lu nekk ci yow. Kon mbooloo baaxut ci yow, maanaam sarawaan bëgg ko. Soo ko bàyyiwul nee na doo tàggoog feebar. Soo moytuwul mu ne da nga am jafe-jafe sa digganteeg aji nekk ji. Ndax jigéen mi ngi ciy def pour génne la, pour moom mu toog sa place. Loolu de ko sóoraale bu baax, mën naa suyewaale ci sa dund. Sa yaram dafay faral di diis, sa bopp di metti. Kooku ab liggéey la, dafa xaw a yàgg ci yow nag, waaye xam naa def nga ci effort ba tay, waaye ba léegi rek métit weeg diisaay wi dafay des. Rawxaan nag am na sangutub rawxaana, kooku rab bu soxor lay doon. Cat bi boo sangutoo ba noppi da ngay génnewaale saraxu cat, ganaar lay doon, ganaar gi nu mel baax na. Leer na soxna si. Jaajëf.
Sama wàll ay sarax la.
Wàllu sarax yi.
Waaw.
Aca tur bi ma leeral la sarax yi.
Mati Ama.
Waaw kay, del génne pepp, pepp baax na ci yow ak ceeb, ceeb itam baax na ci yow.
Ceeb.
Waaw, pepp nii boo amee 1 kilo bi, wala bu fekkee sa doole mën na nga def 3 kilo. Da ngay bàyyi ba bisu àjjuma nag, àjjuma moo gën a dëppook say mbir. Su ko defee lenn ci ay jafe-jafe mën naa wàññi ko bu baax a baax. Ndax soxna si fi ne da ngay gént lu bari, sa xel mi day dem bay jaxasoo, ngay dem bay tiit, jàpp ne sax yow mbaan yëg-yëgu àdduna bokkatoo ci. Te loolu daf lay dikkal léeg-léeg, waaye dafay jekk saaba si yàgg mu dem, buy ñëw dalay bett. Mi ngi noonu, kooku rab bu soxor moo koy faral di def. Léegi wut ci def ci ay jéego, dana deñ, dana deñ te dana saafarawu.
Waaw.
Aha, biddiw bi di suurata, baax nga biddiw lool nag, kër goo nekk këru naataange la war a doon. Su fekkee fonk nañ la, saa buñ la fonk dee nag, ki la fonk di dana gis bu baax a baax a baax li tax ay gàllankoor yi tax mu fonk di la. Suurata naataange la ci kër, xéwal la ci kër, barke la ci kër. Te Yàlla dogal na biddiw boobu moom nga amee. Fonkal àjjuma itam bu baax nag, dégg nga?
Àjjuma.
Waa àjjuma sa bis la ci bis yi ci yow.
Waaw.
Incha allah.
Waaw kay, jërëjëf.
Jërëjëf soxna Mati. Jërëjëf, jërëjëf. Acca jërëjëf soxna Mati. Acca 88 ngay def 628 19 05, jot Baye Diagne Asrar mu seetal la. Ñu jëlaat keneen ci ligne bi. 88 628 19 05, 88 628 19 05. Boo ko composé rek da ngay daal di jot Baye Diagne Asrar mbokk mi. Su ko defee fii ci Baol Média FM, 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Loolu mooy numéro bi ngay jotee en direct. Boo composé rek jot en direct ni soxna soosu incha allah. Joxe sa tur wala nga daal di jël numéro rek, moom lu la ci neex rek mën nga ko daal di def. Bu la neexee joxe sa tur, bu la neexee itam jël numéro. Waaw.
Mën nañ laa jël ci suuf itam nag leeral la, ndax léeg-léeg da koy aajowoo tubaarkàlla. Lépp lu mu aajowoo rek danañ ci taxaw def ko bu soobee sunu borom. Waaw kay, léegi-léegi day aajowoo nga joxe sa date de naissance. Bu fekkee it tur bi bëgg nga ko nëbbul, joxe date de naissance bi, weer bi ak fan ya nga ca gane jamono. Soo xamul fan ya te xam weer bi it, dana génn bu soobee sunu borom, dana la seetal sa tabia, weer bi nga gane jamono. Soo tuddee turu weer bi rek, waaw kay, te xamoo datu bis ba itam, des na la leeralal. Acca 88 628 19 05. Nit ku si nekk nag day am nettali gannaawam. Moo tax olof yi dañuy léeb naan nettali bu rafet moo gën. Loolu alxuraan la. Nit day am nettali gannaawam, day am nettali gannaawam. Léegi nag fexeel ba am nettali bu rafet. Tubaarkàlla, nettali bu rafet mooy lan? Mooy la ngay jëflanteeg doomu aadama yi nay leer, nay wér, nay dëggu. Loo ca man la ca ay rëcc-rëcc nga di leen ko jéggalu, lay rëcc-rëcc sa digg ak sa borom nga di ko jéggalu yow itam. Su ko defee ñaari jéggal yooyu bu daje woo ci yow rek, da nga nekk li ñuy wax naan innamal maru hadisun baaduhu fakun hadisan xasanan liman waxaa. Yaakaar naa noonu la ko bayit ba waxee de, su ma juumul. Jàngkat yi ñu ngi may déglu, su fekkee juum naa ñu jégal ma. Wa innamal maru hadisun baadahu fakun hadisan xasanan liman waxaa. Bayit boobu bari na fu mu nekk nag, bari na fu mu nekk lool. Waaw, su ko defee mbokk mi, 88 ngay def 628 19 05, 88 628 19 05, daal di jot Baye Diagne Asrar, mu leeral la say mbir, leer naa ñu naañ boo xam ne tubaarkàlla torse lay doon ci lëndëm, torse ci lëndëm day bu fekkee leer na rek, boromam day gis lépp la mu soxla woo. Loolu mooy seet. Tubaarkàlla, seet dafa am solo trop trop trop. Di bàyyi xel say mbir, sa nekk ak say nekkaale, sa borom kër, say càmmoñ, say jigéen, say soxna, lépp rek. Ndax nit ki du simple, simple, simple amut, simple amut. Maanaam nit ko amul ay bokk amul, kenn kenn ci bokk amul. Nit nekk na ak waaye juróom, wala mu nekk ak ay soxnaam, wala mu nekk ak ay doomam, wala mu nekk ak ay dëkkandoom, wala mu nekk, wala mu nekk. Waaye daal simple kese kese, kenn kese kese kenn mënu dara. Nit kese kese mënu dara. Boo yoroon ay milliards, boo yoroon ay milliards te jaxasoo ak nit ñi, yow kese kese kese, nekkook ndey, nekkook baay, nekkook soxna, nekkook dëkkandoo, nekkook benn jàmbur, yow kese kese kese, da nga tumuranke. Kon nit sun borom da ko boole ak nit ñi. Moo tax defal lu baax rek ba soo fi jógee rek bokk ci innamal maru hadisun baadu fakun hadisan xasanan liman waxaa. Acca 88 ngay def 628 19 05, 88 628 19 05, mbaa nga def 88 628 81 08, 88 628 81 08, 88 628 81 08, daal di mën a jot ci kër gi incha allah tabaaraka wa taala. Mbokk yi, su ko defee rek ñu gën a di saytu bu baax, di xool suñu mbir, di xool suñu mbir comme ni ñuy nemmeekoo suñu yaram ci yenn ci kër yi. Noonu itam lañu war a yenn xoolee di gendeeku sunu baatin. Sunu baatin mooy sunu biir, li ñu sunu borom bindal te defal ñu ko te boole nu ak moom. Léeg-léeg nga xool gëstu, ah, loolu day am na ñu ci am xam-xam, ndax Yàlla bindul dara ci neen. Lu mu bind rek ak xam-xam bu mu wàcc rek, dafa bëgg nit ñi jariñoo ko. Léegi nag xam-xam bi mu lay wàcceel, yaay xam nag yow ban yoon nga war a mën a jaar ba jariñoo ko, ndax doo ko jàng rek denc ko, wala doo ko xam rek noppi, wala yow ci sa jëmmi boppit doo jóg wuti xam-xam. Déedéet, Yàlla dafa wax ne jóg leen ngeen sàkku ji xam-xam, te su ngeen amee xam-xam ngeen fas yéene jëfe xam-xam boobu. Jëfe gi nag mooy lii: kenn ku ne la nga jàpp ne tane nga ko sa moroom, nga laabire ko ca. La nga jàpp ne yaag sa moroom a ca yem itam, ngeen bokk teg ko ci taabal ji, séddoo ko kenn ku si nekk. Ndax ñaar rek wala ñett rek moo fi am: ki mel ni yow ci wax, ak ki nga tane, ak ki la tane ci xam-xam. Ñett yooyu moo fi nekk. Ki nga xam ne moo la raw moom, loo wax comprendre na ko, ndonte njuumteeng ci, waaye moom moo la sut àlliwa, xam na ne lii njuumte la, xam na ne itam lii dafa ànd ak xam-xam. Ki nga xam ne yéen a tolloo, kooku moom loo juum du la ko jéggal. Ki nga xam ne xamut, kooku moom loo def Dafay jàpp ne rek loola la war a def. Loo wax itam dafay jàpp ne loola la war a wax. Ba tax na ñett ñooñu tax na képp kuy wax nga bàyyi leen xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Yàlla defal la tawféexu laa di boo xam ne la ngay wax da nga sukkandiku ci diine, la ngay wax dana sukkandiku ci njub, ndonte ay kàddu yu ndaw la wala kàddu yu mag wala yu bari wala yu tuuti, bu jógee rek njëriñ mën caa feeñ. Loolu moo am solo ci wax. Acca 88 628 19 05, ñu xaar auditeurs yi benn, ñu xaar comme ça ku ñëw rek ñu ànd ak yow jotaay bi ci ca sa soxla, ci li ngay laaj. Image seet lay doon, wala tegtal lay doon ci alxuraan, wala tegtal lay doon ci wàllu yaram, wala tegtal lay doon ci wàllu tukki, wala sax koo xam ne tubaarkàlla day am tegtal ci wàllu liggéey, lu mu ci mën a doon rek. Bu wootee 88 628 19 05 jot Baye Diagne Asrar ñu waxtaane ko.
وأشفني من داء ما في تحتي، وعافني ولا تعجل موتي، وعافني ولا تعجل موتي.
Aja mbokk mi, su ko defee dund ci xam-xam dafa neex, ndonte amoo ko it, waaye del gëstu, del gëstu di dajale. Loolu dafay am solo trop, ndax sunu borom subhaanahu wa taala dafa bind suuf si mu nekk firaas. Boo delluwaatee ci alquran day wax naan allazi jaala lakum al arda firaasan wa samaa binaan. Gis nga ko, yàlla dafa bind ardu bi mu nekk firaas, mu nekk ab lal, mu bind asamaan mu nekk ab tabax. Gis nga ko, firaas mbokk mi 88 ngay def 628 19 05. Yàlla bi mu defee ardu bi, ardu bi mooy dënd bi, mooy àdduna bi, mooy suuf si te àdduna bi. Mu bind asamaan tabax ko mu nekk ab tabax. Ba li ci alxuraan indi bari na lool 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 ci côté suuf si, ardu bi bari na lool lool lu mu indi ci côté sama, muy asamaan si. Kon sunu boroom ñaar yooyu la bind, al ard bind na asama. Mbokk yi, kon xam ngeen ne ard bi boo ci doon waxtaan dana yaatu lool, muy àdduna bi sunu boroom wàcce lal ko mu nekk ab ard. Bokkul ak suuf nag, aturaab moom omut yaatuwut, turaab tuuti la. Daanaka sax ñun africains yi rek ñoo ci am lu bari le, te am na ci yenn dëkk yoo xam ne boo ci demee tuuti lay doon, dafay ab bari ay doj ak yooyu. Kon ard bi mooy li gën a matale. Boo nee ard rek wax nga àdduna bi yëpp, mooy lal li ñu lal. Waaw, ni ko alxuraan wax, lazi jaala lakum al arda firaasan wa samaa binaan. Kon bu ne ard asama tënk na àdduna, asamaan ak suuf. Suuf nag boo ko dee dégg bul jàpp ne suuf si ngay sëgg di tibb, di tibb sa loxo la. Kooku saa bu ko jubloo wala turaab lay indi, te loolu lu tuuti la, yaatuwut, yaatuwut ci sunu dëkkiin, ci sunu dëkkiinukaay. Waaye li gën a yaatu mooy ard bi. Ard bi nag ci la géej yi nekk, doj yi ci la nekk, suuf si ci la nekk, lépp ci ard bi ci la nekk. Mbokk yi, kon ardu moo gën a yaatu. Allazi jaala lakum al ard firasan wa samaa binaan. 88 628 19 05.
وجلال وهيبة ووقار وبهاء ورفعة واحترام. أبونا قلبي
Ard boobu ci la xamar bi sappe, maanaam xamar bi bu bàyyi ko ci asamaaw day sappe ci ard bi. Gis nga lépp loo xam ne am na uluwiya, maanaam suufli yu dafay def ci effet ci moom. Ak suufli yu dafay taxawee ñaar, dana taxawee ñun sunu suuf si, ndax boo xasee ne al uluwiya mooy kaw, lépp lu la féete kaw. Boo ne asuufliya, boo sëggee lépp lu la féete suuf, loolu la ñuy wax asuufli. Su ko defee ñaari séparation yooyu moom la àdduna bi am, muy kaw ak suuf. Su ko defee xamar bi itam nag dafay nekk nit koo xam ne ñaare su ko amee rek melokaanam dana baax, waaye pour mu toog ci benn jataay du yomb, dafay bari déplacement. Waaye mujibun bi nafs, dafay nekk koo xam ne day yéem ay jëfam ak yooyu. Moo tax yu saabu bil ayni, làmmiñ ak bët da koy yomb pour léegi koo waxal rek ne ko am nga cat, waaw noonu la demee, noonu la demee. Cat dafa gaaw ci semmal nit, dafa gaaw ci yàqal nit. Bët dafa gaaw moom itam ci yàqal nit, ndax lu ci nekk rek am na, lu ci nekk dafay am, dafay lu dëggu, dafay lu wér. Muy wàllu làmmiñ day yàq, waaye bët itam dafay yàq. Te làmmiñ ci saayir rek buñ la ci doon waxtaanal ni muy defare noonu lay yàq ci saayir. Léegi-léegi boo demee ci yenn njàngale yi, jàpp naa mu lay sudur wala comme xeeti téere yu demee noonu, am na fu Serigne Touba indee buntu lisaan, am na fu mu indee al aynayni, fii mu indi bët, fii mu indi làmmiñ. Te yooyu yëpp parce que dafay waxtaane ci njàngalem ñoom liñ mën a defare ci nit ki ak téye gi ko nit ñi mën a téye, lim leen mën a defaral, bàyyi gi ko nit ñi bàyyi boyal ko, lim leen mën a yàqal. Moo tax bët ak làmmiñ dañ koy téye te dañ koy tënk. Bariwaana koo xam ne nag xëy na bokkul ci fànn bi sax, ndax ñaari fànn la. Benn fànn bi ci wax na xam ne làmmiñ wi dafay jabet jabeti nit ñi dégg muy yàq. Beneen bi ci bët nga xam ne dafay xool nit ñi di gis muy yàq. Beneen bi itam nekk mbirum baatin boo xam ne dafay cor nit ki, maanaam dafay gàllankoor nit ki, maanaam dafay teg nit ki ay fitna, dafay teg nit ki ay feebar ak yu demee ni ki noonu. Te loolu moom la ñuy wax naan diw dafa amee cat, wala diw làmmiñ da koo jàpp, wala diw bët da koo jàpp. 88 628 19 05, 88 628 19 05. Képp ku am biddiw boobu war ngaa seetlu sa bopp, jóg ci sa mbiri bopp, fexe nag ba saafara ko incha allah. Saafara si mooy nga génne sarax. Sarax bi ñu leen di wax bu leen di ko bàyyi, de leen ko bàyyi xel bu baax, baax na trop. Cuuraay yi ñu leen di wax de leen ko suuroo, baax na, mën naa ubbi, mën naa faj soxla, mën naa faj aajo bu mën di doon. Couleur yi ñu leen di wax bu ngeen dee doxi soxla ñaare di jël seeni couleur dafay am solo trop trop. Gis nga loolu feeñ na ba léegi sax, ba léegi ci buuri àddina bi, wala sax ci ñi nga xam ne ñi dañuy jiite ci li ñuy war a sol. Maanaam bu ñu jógee da ngay gis ku jóg sol couleuram, day sawar lool ci dem, day sawar lool ci nekk. Waaye ku jóg te solut couleuram da ngay gis ne sax bëti nit ñi ngay jëm wala ñi ngay bàyyi gannaaw, da ngay gis mu xaw a mel ne ak soupçonné gu am ci yow. Su ko defee ñenn ñi sax dañ leen di wax li nga sol jékku dëppal summi ko, fekk na dadul couleuram. Nga solu ba nopp sa soxna ne la déet dindi ko defal nangam, fekk na dadul sa couleur. Waaw, ci jataay boobu wala ci saa soosu wala ci bis boobu wala ci weer yooyu wala ci waxtu yooyu, kenn ku si nekk dafay am couleur boo xam ne dafay méngoo pour nga mën a dox sa aajo pour faju ak mbégte ak xool boo xam ne uyunul insaani ñi ngi koy jàkkaarloo ak yow pour aman ci am mbégte. Moo tax toujours léeg-léeg ñu lay wax couleur weex, couleur bleu, couleur baxa, couleur ñuul, couleur xonq, couleur soon, yooyu day am solo trop trop nga di ko déglu te di ko bàyyi xel. 88 628 19 05.
رسول الإله في كل حين لك مني تحية وسلام. الإله في كل حين لك مني تحية.
Waa kay, su ko defee mbokk mi kii itam dafa jël chiffre 9. Waa kay, yéene am na yéene ju rafet nag tubaarkàlla, xel mi itam day root lu bari, waaye alal la boobu bu ko jotee dana tuxu, alal ju xaw a takku la nag. Sarax bi nag ñaari ganaar la, jëndal ñaari seq, ñaari seq gu ñuul ak gu ñuul gu jigéen lay doon, gu ñuul gu jigéen ak seq gu weex.
Seq gu weex lay doon, dégg nga, ak gu ñuul gu jigéen. Seq gu weex, gu ñuul gu jigéen, moom ngay génn sarax. Wàllu njaboot amoo ko, jafe-jafe nga ci am, moo tax du ci yow, du ci soxna yi nag, ci yow la jafe-jafem njaboot bi, ci yow la, waaye du ci soxna yi. Yaa ngi jàpp na ci soxna yi la, yaa ngi amee ñaari soxna, waaye du ci soxna yi. Santal Yàlla foo toll nag. Barab boo mën a nekk, bul génn. Bu dee place la, am ngay jafe-jafe, waaye bu ci génn. Depuis fan yi yëpp daanaka dara doxut ci place bi, waaye changement bi mooy def ci ay ñaan rek. Bul génn, bul tëj, bu ko bàyyi mukk, place bu baax la. Da ngay def 88 628 19 05, daal di jot Baye Diagne Asrar, 88 628 19 05.
يا رسول الإله إني نذير ونزيل الكرام ليس يضام.
Toujours mbokk mi, buñ toogee di def émission, portable bi moom presque jarta woote, ndax duñ ci wuyu téléphone. Moo tax numéro bi ñuy wuyoo téléphone moom la ñuy faral di baamtu nii, muy 88 yi, ñaari 88 yi, boo ci woote rek ñu wuyu la. Waaye bu dee téléphone bi moom, portable bi, wax dëgg Yàlla, toog di déglu ba noppi wal bëti ko di woote waat ci téléphone bi, kooku moom day xaw a doy waat trop te duñ ko wuyu. Li ñuy wuyu mooy 88 628 19 05, 88 628 19 05. Ku bëgg ñu jël la, foofu ngay jaar. Ku jaar foofu ñu jël la ba keroog émission bi di jeex. Wala nga def 88 628 81 08.
الفخر ومنه يعرف الجود والوفاء والزمال.
Yéen a ngi déglu Baol Média FM, kaddu gi di bàyyikoo fii ci Mbàkke tablo caabi xàll wa jëm Touba. Baol Média FM.
Acha, mi ngi noonu. Su ko defee nag, mbokk yi, sunu borom subhaanahu wa taala, ñu jël auditeur boobu. 88 lay def 628 19 05. Asalaamaaleykum mbokk mi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waa kay, soxna si, ana waa kër gi?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax kay.
Yàlla na sant Yàlla yàgg.
Allahumma amiin, barke Seexul Xadiim.
Allahumma amin, amin.
Waaw, man Maymuna Mbàkke laa tudd. Maymuna Mbàkke laa tudd.
Ah, soxna Maymuna.
Waaw.
Maymuna, danga doon leerlu?
Waaw, dama doon leerlu, waaw.
Waa kay, dafa taxaw, Maymuna dafa taxaw ci chiffre 9, tubaarkàlla. Tabiya bi dafa nekk suuf, soxna May.
Waaw.
Nga yor biddiw bi ñuy wax utaarit.
Waaw.
Bisub àllarba nag, àllarba.
Waaw.
Moo dëppoo ak sa bis.
Waaw.
Day tàmbalee ci 7 heures, 8 heures, 14 heures, 15 heures.
Waaw.
Dafay mel ni nag yaa ngi ànd ak góor gu am daraja, gu am ab dogal.
Waaw.
Bari ay noon nag, bëgg laa yàqal, noonu jege ñaale.
Mhm.
Lu mel ni bët ak làmmiñ, dee ko moytu te dee ci ñaanlu.
Mhm.
Am nga xemmemteef ci taxawal ay projet.
Mhm.
Waaye dana sotti incha allahu. Waaye nag lenn rek moo lay yàqal, alwaswaas, mooy sikki sàkk, xel mi dadul toog.
Loolu dëgg la moom, njaboot gi rek.
Waaw kay. Beneen bi ci topp itam day wax ne am nga metit boo xam ne day jàpp gannaaw gi, jàpp dënn bi.
Dëgg la.
Tedd nga ak daraja it sun borom defal na la ko.
Loolu dëgg la moom.
Jënd ka jaay am nga ci ab cër, soo ko mënee, soo ci mënut it nga ut ku la ci nekkal.
Mhm.
Xam naa sax yaa ngi ci yaxantu. Lu mel ni njabaru jigéen nit dee ko suuraale, mën na laa gàllankoor ci sa dund. Bari na boo amee itam nag jafe-jafe ci wàllu njaboot.
Dëgg la.
Ak moomeel goo xam ne danga koy dépenser ci lu la dul jariñ, maanaam li ngay am mu néew mu bari du la jural dara fi nga koy dugal.
Loolu du baax.
Dafay mel ni danay jàmbatit bopp bi itam dafay ñëw, am nam xel, waaye gàllankooru njaboot feeñ na ci ñaari yoon.
Mhm.
Te kooku rab da def na ko alxuraana, boo ko déggee rek mooy wàllu rab.
Mhm.
Dafay nekk nit koo xam ne it lu mel ni xeeti saxaar wala xeeti poussière kooku jigu ko, dafa bokk ci nit ñi nga xam ne bëgguñu fànn yooyu, saxaar ak poussière. Muy gént gént yu baree baree bari, waaye ku wóor la nag lépp loo teg ci moom wala loo dénk ci moom, saa yoo demee fa nga koy fekkaat. Niiw nag alal lool ci ndawam, waaye su màggee dana ci am ab cër. Su Yàlla dog waaw.
Ci njaboot bi.
Waaw, njaboot bi itam dafay wax ne nga segg sa bopp, xool sa bopp.
Waaw.
Su fekkee taawloo nga doom bu jigéen, jafe-jafe yi day bari ci biir njaboot gi. Bu dee doom bu góor la nag, jafe-jafe yi dana woyof.
Man de awma jigéen sax.
Waaw kay, bu dee góor la, nee na say jafe-jafe dana woyof, bu njëkkee du mujj. Bari waana itam nag boo amee, boo nekkee njiit ci dara, boo ko sàkkoo rek dana yomb ci sa dund, du neen mukk. Waaye tukki itam baax na, wàllu tukki soo ci sooboo danga ci am ndam. Soo cay dem nag jublul penku wala sawu, lu mel ni géej itam baax na, dëkk yi am ndox, kooku say dëkkuwaay la. Soxna si dafay wax ne àllarba nanga ko fonk lool, bis la, bis la ci say bis. Waaye itam su fekkee mën nga booy sàkku aajo nga teel caa xëy te fexe ba am jaaroob xaalis boo xam ne dafay am aqiqatul amar, maanaam per bu xonk.
Waaw.
Kooku dana baax ci yow, dana yokk sa wërsëg. Booy nelaw itam nga tëdde sa bopp jubale ko wetu saw wala ci wetu penku bi door a nelaw, dana wàññi gént yi, tiitaange ak lépp luy lore ca guddi googa, sun borom dana la ci musal. Waa kay, sa couleur nag mooy weex ak bleu, ñaari couleur yooyu boo ko dee sol rek wala nga boole ko ci sa matériel dana baax.
Waaw kay fay.
Bu dee da ngay génne sarax it, pepp ak ceeb loo ci génne ci wàllu sarax baax na ci yow.
Waaw, ku ma ko joxoon tamit baax
Kooko sarax baax na, 1 kilo ba 3 kilo rek soo ko joxe.
ma di ko joxe àllarba.
Incha allah àllarba, waaw.
Waaw kay, man de jëloon naa sa numéro sax de, xanaa Yàlla du ko guñ rek.
Ah, dëgg la ndeysaan, dëgg la, dëgg la.
Jël naa sa numéro fay.
Xam naa Yàllaa ko dogalagul rek, incha allah.
Waaw, dëgg la kay fay, dëgg la kay.
Yàllaa ko dogalagul rek.
Waaw kay fay, kon baax na, jërëjëf fay, jërëjëf.
Waa kay, jërëjëf Mbàkke, jazakallah xayran, jërëjëf soxna si, jërëjëf soxna Mbàkke. Aca 88 628 19 05, mbokk mi jot Baye Diagne Asrar mu seetal la ceet gu wér gu leer goo xam ne nag macha allah. Aca 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 81 08.
إلى إلهي شرف الدارين. أماتنا الله على دين النبي وحب شيخنا الإمام الطيب.
Aca mbokk yi, comme niñ ko waxe rek, batu xalxulaal li dafay am ni Yàlla tàmbalee bind suuf ak nu mu ko bindee. Yooyu nit dafa war di gëstu. Xam nga nekk ci dara te xamuloo ko ba noppi continuer ca réere ga, te sun borom teggu ko kenn nag, du benn jaam nag, benn jaam bu mu ne da nga war a réer ci kaw suuf ba keroog nga may wuy si amut. Yàlla ñépp la yee, waaye bu la yee ba noppi nga gëmmentuwaat, yaa tooñ sa bopp. Xam-xam kenn jagoowu ko, kenn jagoowu ko, ku ca sonn rek. Sëñ Tuubaa dafa wax ne jox ko sa lépp mu jox la tuuti. Moom xam-xam boo demee ci nax joxe dal xaaj da ngay xam ne dëkkul fenn, ku ca sonn rek am ko. Waaw, ku ci sonn rek dana am lu la ca sunu borom cëral. Ba tax na fi nga dëkk xam lu ko da ci am solo, muy àdduna bi. Àdduna bi divisé woo ñaar, muy ard ak asama. Yooyu dafa jar gëstu bu baax. Soo ko xamee rek da nga xam ni nga fiy dundee, da nga xam itam li la fi war, waaye da nga xam itam nag foo jóge ba ñëw fi, Da nga xam itam boo fi jógee fan nga jëmaat. Da nga xam itam boo fi nekkee nan nga fi war a nekk. Yooyu nit ki yaakaar naa ne daal lu mu ñàkk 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 gëstu lu mel noonu moom war na fu mu toll di ko mentalité ci xel mi, di ko laaj, di ko gëstu bu baax, ndax mënta ñàkk. Suuf si Yàlla da koo defal ard. Lu tax mu def ko ard? Fekk na booba mu am ay waajtaay yu bari baree baree bari yu mu ko waajale pour rek doomu aadama mën fee ñëw. Lu jiitu ay mille milliards, lu jiitu ay milliards, benn wala ñaar, benn wala ñaar, fekk na booba sunu boroom waajal na ard, waajal na sama, jant bi, weer wi. Yooyu moom kenn kenn xamees na ko, waaye ci waxin rek wane ne lu yàgg la sunu boroom waajal ko. Loolu mooy li xel mën a nangu ci bu fekkee gëstukat nga bu baax a baax a baax. Batu xalxul ardi day am wa kayfiyatuha, kooku moo indi xam-xam. Waaye tey boo ñëwoon ne ardu bi rek, ñëw na asama rek, waaye nag kayfiyatuha kooku ab question la, question la, ab laaj la. Bu boobaa nag nga jël jóg sa tànk, sa nopp, sa bët, gëstu, xool batul xar ardi kayfiyatuha, nga xoolaatam asama. Mbokk yi, xududul ardi dafa am. Suuf si nekkul ardu kese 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 kese, waaye suñu borom ay frontière la ko def, defal ko musaafa, defal ko atba, defal ko sukaan. Yooyu est-ce que xam nga yooyu ne suñu borom def na ko? Déedéet. Yaa ngi ci lan? Dërëm, ut dërëm, ut dërëm, ut dërëm, dërëm. Lii dafa riis, dafa riis. Maanaam dafa am lu tax Yàlla bind nit. Yàlla bindu nit pour wut ab xaalis rek, pour wut xaalis kese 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 ci kaw suuf. Soo ko defee rek da nga perte lu bëree bëree bëri loo war a nag gindeeku ci àdduna te gindeeku woo ci. Te loolu moo bari léegi ci nit ñi nag. Léegi jàpp nañ ne ñoom Yàlla wutam xaalis la leen bindee.
محمد باسط المعروف جامعه، محمد صاحب الإحسان والكرم.
Acca, soo defee 88 628 19 05, Baye Diagne seetal la say mbir incha allah. 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 81 08, ñu seetal la say mbir incha allah.
محمد صادق الأقوال والكلم.
محمد تاج رسل الله قاطبة، محمد صادق الأقوال والكلم.
Aja, su ko defee kii itam kilifa la, xam naa sax doy na waar, kilifa la daal tubaarkàlla. Moo tax ci seetin wi laa wax na doy na waar comme ni ñu koy seetale, waaye dafa agité lu bare bare bari, am ay wax ak i leeral ju mu leeral ne moom chiffre 8 la jël. Mi ngi teewlu bu baax a baax a baax a baax. Dem na ba neen maa ngi koy yolwaan ngir jëmmi Serigne Touba. Mbégte naqar dëddu la, waaye jigéen jooy xalaat bu ne ci feebar rek moo la tënk. Nga am jëflanteeki mbooloo, am ci néggandiku, dana baax nag, waaye xaarandil tuuti rek. Dafa am ay tardement yoo xam ne ci nit ñi lay bàyyi ko jëm si ci yow. Liggéey bu ñu lay def, waaye liggéey boobu Yàlla dana la ci musal. Xat-xati alal nag ame nga ko instant bii ñu toll, dafa mel ni wërsëg bi dafa néew, te li muy néew néew itam nag ñaari jot ci yombut. Da ngay liggéey ba sonn waaye doo ci mën a jot, ay lay ak yooyu. War ngaa changer place bi nag, baaxul incha allah, ndax nekkul place boo xam ne li nga fi gagné bari na. Bala nga koy def nag, saraxeel ganaar bu xong, ab seq lay doon. Soo ko reyee nga togg ko saraxe ko, dégg nga? Su ko defee rek loolu dana am solo. Da nga koy rey, togg ko, saraxe ko. Bisu alxames nag nga koy def, dégg nga? Am nga problème mu xaalis nag instant bii ñu toll, mooy li ñu la waxoon ci njëlbeen gi rek. Place bi baaxul, li fiy génnee kës néew, moo tax changement bi su waree am. Coow nag baaxul ci yow, daf la yàqal lu bari. Li la topp rek mooy coow. Dafa am benn wax boo jógee, wax boobu nag ba tey mooy sa gàllankoor. Ut ci ay ñaan saafara. Jërëjëf.
محمد خير.
Acca, soo defee 88 628 19 05 wala nga def 88 628 81 08, Jot Baye Diagne Asrar mu seetal la.
محمد خير خلق الله من مضر، محمد خير رسل الله كلهم.
Acca su ko defee yooyu day am solo lool. Xam ardu bi, xududul ard, xudud mooy ay frontière, ay frontière. Boo déggee xudud mooy ay frontière ci arab, ci wolof arab mooy wax al xudud. Xududul ard dafay am musaafata, distance frontière bu ne ak morom ma. Comme tey nga noon frontière Diourbel, nga noon région de Diourbel, frontière mi ngi nekk ci diggante comme ça réew yi ñu gëtti. Nga ne Sénégal frontière na ak réew sàngam, frontière na ak réew sàngam. Distance bi musaafa wa at baaxa wa zukaane dafay am a déele déele. At baax na bu ñu ko waxee mooy lu ñuy tegale, lu ñuy tegale. Dañuy wax ne sa asama tibaaxan. Waaw kay, sunu borom subhaanahu wa taala dafa def asamaan mu nekk tibaax at baax, maanaam lu ñu déele, lu ñu déele déele. Suñu benn kilifa moo ñu ko daan wax, mooy lu ñu tegale. Bu ñuy déele rek mooy lu ñu tegale. Beneen bi ci topp mooy dëkkuwaay bi, sukaanuwaay. Du lépp lañ mën a dëkke àdduna, du lépp lañ mën a dëkkee, déedéet. Lii da nga koy aménager pour mën koo dëkke, li ci des nga bàyyi ko doj yi, li ci des nga bàyyi ko ndox mi, li ci des nga bàyyi ko rab yi.
محمد ماحي كل طيف مكرمة، محمد جاره والله لم يظلم.
Acca 88 628 19 05, 88 628 19 05. Gëstu dafa baax trop trop, ndax fi ne am na xeeti doj yoo xam ne xel xalaatu dem di fa dëkk, ndax seenu tàngoor wala seen la ñuy génne wala seenam ndox wala seen. Moo tax ma ne la xududul ard dafa am, musaafu dafa am, atbaax yi dafa am, sukaan dafa am. Su ko defee nag fi ngay war a mën a dëkkee ngay xool comme ça suñ suuf yi kooku mën na am na ay doj nag, même am na ay doj yu mën a dëkk yoo xam ne du tàng du sedd, waaye am na doj yoo xam ne tey boo fexoon ba dëkk ci it seddoor dana tax nga jóge fa. Am na doj yooyu boo fexoon ba dëkk tàngoor dana tax nga jóge fa. Moo tax dëkkuwaay sunu borom da ko parawaareel doomu aadama bi, ne ko fii mooma dëkkuwaay, fii mënu dëkkuwaay. Réew mu ci nekk rek boo xoolee nañu koy dëkkee ay dëkk dëkkaan, ay dëkk dëkkaan, du lañ ca bàyyi mënu dëkk de, déedéet. Waaye toujours foo fekk ñu dëkke rek day fekk nag pare na pour mën dëkkuwaay ci lépp na, ci sedd, ci digg doomu, bañ a tàng bañ a sedd, waaye digg doomu itam bañ a mën a lor ña nga xam ne dëkk nañ fa ci ay asaraat wala ci ay xayawaanaat wala yu demee ni ki noonu. Ndax am na barab yoo xam ne barabu xayawaanaat la, boo fa dëkkoon tey sa kër tey boo ko fa sampoon boo xëyee dootoo ko dolleeti. Am dafa am. Am na barab yoo xam ne barabi jinne la ci dëkkuwaay, kenn mënu koo dëkkee. Am na barab yoo xam ne barab yi xeeti rab la ak ñoom seen, kenn mënu koo dëkkee. Moo tax suuf sunu borom daf ci am ay pàcc yu mu aménagé ba noppi defal ko doomu aadama. Doomu aadama nag xelam moo koy may ak xam-xamam moo koy may pour mu mën a xam barab yooyu sunu borom aménagé pour doomu aadama mën koo dëkk. Am barab yoo xam ne nag kenn aménagé wu ko, kenn du fa dëkk itam nag. Doonte gis nga ne jàpp nga ne mën na dëkkuwaay, boo fa dëkkee da nga jógaat wala sax lor fekk la ca.
الملك القدوس قدوس بالسلام فأشفني من سائر
Kii itam Omar Diallo day seetlu wàllu yoon. Mu koy wax ne ko du instant bi tukki toog moo gën ci yow, waaye dangay bàyyi ba fan yi jàll fii ak gën jaa gàtt 17 jours wala 15 jours bu ci génn tukki. Su jàllee nag ñu xoolalaat la beneen bis, waaye instant bi dafa xaw a fatt. Du caagi nag bis yépp a fatt nag, waaye pour yow la dafa toll, nit ki dafay toll tolluwaay boo xam ne génn gënut ci moom. Te itam nag dafa am néggandiku boo xam ne danga ko war a def ci wàllu koom-koom. Néggandiku bi barab la, barab bi daf xam naa dafa nekk ci ay loxo, waaye dana dellusiwaat ci say loxo, du yàgg dara incha allah. Dellu si ko nag bu nekkee ba ngay dem nag ba nga xam ne jot nga bis yi rafet pour dem, nga tegaat ko ci yeneeni loxo. Loolu lañ ci jubloo, loolu lañ ci jubloo. Waaye boo jekkee saa dem nii rek dellu ñibbisiwaat dana mën a nekk, te perte lu bare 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 ci wàllu barab boobu dana am. Moo tax fan yi di so fan yi génn, toogal fii ak 15 jours ak 17 jours ñu xoolaat ba xam incha allah. Sarax bi nag pour rek mën a àgg ci yoon woowu, ndax nekk na yoon wu la ñor, nekk na yoon woo yàgg a dox, yoon woo yàgg a lijjanti, waaye nag rikk toogal fii ak 15 jours bu ci génn. Sarax bi soo mënee génne ganaar gu weex moom ngay génne, wala nga génne ñetti picc. Ñetti picc yi da nga koy jënd, ñaan sa itte, bàyyi ko mu naaw. Acca jërëjëf sëñ Omar Dia, loolu moo doon wàllu tukki bi nga doon seetlu. Du aar bi nag, du aar bi, waaye bàyyil ba fekk 15 jours, 17 jours, soo noppee nag nga jënd picc wala benn ganaar nga saraxe ko. Salaamaaleykum mbokk mi, daa mel ni ak si wut 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Su ko defee mbokk yi, gis nga ko Moussa fa distant wu ardu bi dafay am. Ok, 88 628 19 05. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, ñu ngi ziyaara bu baax.
Noonu ko saalika.
Naanu ko saalika.
Waaw.
Alhamdulilah.
Ay.
Waarikàlla. Bisimilah.
Waaw.
Waa kay, bisimilah.
Waaw. Waaw, kon de damay laaj su ma xam rek.
Da nga bëgg na leerlu?
Waaw.
Da ngay joxe tur wala da ngay joxe numéro?
Ah, jëlal turi.
Acca bisimilah, jox ñu tur mi.
Mamadou Seck.
Mamadou Mamadou Seck.
Seck. Waaw.
Waaw kay, Mamadou dafa taxawee naari yu moom mooy sawara. Dafa am ñeenti tabiya: bu ndox, bu suuf, bu ngelaw, bu sawara. Bu sawara bi nag moom la dëppoo. Mamadou génn na, ñu xaar mu ñëwaat incha allah. Acca 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Mbokk yi, bi ngi noonu. Yàlla subhaanahu wa taala nee na lu dara moo tax doomu aadama bu mu neenal dara. Neenal dara nag mooy lan? Mooy nga wàcc ci kaw suuf, gane jamono fi nga war a gane jamono, ñu teral la, defal la lépp, nga ne jongeen rek commencé daw ci ab xaalis. Sa àddina bépp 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 xamoo ca lut xaalis rek nga koy def. Dëgg la, almaalu baabu kullu xayrin, almaalu baabu kullu xayrin. Waaye nag xel, Yàlla dafa jox nit xel pour num ko war a wute ak num ko war a amee ak num ko war a jariñooye. Waaye yow boo jàppee ne sa àddina bi yépp am ko, dajale ko, moom ko, téye ko, di ko waññ kese, loolu amul njariñ. Loolu moo amul njariñ, mën naa dem ba sànq boromam sax. Xanaa kay baax ga kay mooy da ngay am xam-xam ba noppi, laltaaye xam-xam ba, am xaalis ba noppi teg ko ca. Su boobaa lii sunu borom sàkku ci jaam bi yépp mu xam ko ci ardu bi, Mu xam ko ci musaafa, mu xam ko ci atbaax, mu xam ko ci sukaane, lépp dafay jàppandi ci moom te du ko yàqal dara, alal ji du ko yàqal dara. Waaye soo fabee lépp teg fële nag, fab xeeti xam-xam yeeg ñoom seen yëpp sànni fële, yow moom lay sa yitte mooy naa am alal bi rek, su ma xasee am daal jeex na. Soo ko amee baax na lool de, am ngi nga ko am, waaye pour xam ni nga koy utiliser woo nag da ciy am solo. Te alal day am utilisation boo koy def pour mu mën a sax ci yow, utiliser boo koy def pour mën a jëriñ sa bopp, utiliser boo ciy def pour mën a jëriñ say bokk ak say dëkkandoo. Waaye soo xamul loola nag, su boobaa nga téye ko rek, téye ko, téye ko, di ca fitnawu, di ca fitnawu sa njaboot, di ca fitnawu say dëkkandoo, ba keroog dee na kërëng nga walbati ko bàyyi ko mu nekk ay millions wala ay milliards, te fekk yoon wa nga war a na jaar, yoon woowu nga xamut. Loolu la ñuy wax ne alal baax na lool, waaye nag fexeel itam nag ba xam su la ko Yàlla mayee na nga cay jaamoo Yàlla, te na nga cay jaamoo Yàlla mooy fexe ba xam xududul ard, xam musaafa, xam atba, xam sukaan, yooyu yëpp xeet yooyu daf lay yombalal, dimbale la nga mën a xam yow mii lu tax suñ borom bind la ak fi mu la indi fan la, ëllëg fam lay yóbbuwaat fan la, nooy jariñoo fii, ëllëg fam lay yóbbu noo fay jariñoo, te la nga fay jariñoo fii rek nga koy sàkkoo, waaye du caagi ne dajale alal kese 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 noonu nga mën a jariñoo foofa. Baax na lool nag, baax na lool lool lool, kenn sikkalu ko, ndax loo xam ne boo mooy buntu wépp yiw, waaye ca amin wa ak doxalin wa ca la ñuy wax bon nga ak baax ga. Da ngay def 88 628 19 05, 88 628 81 08, 88 628 19 05, 88 628 81 08, ñu jël la ci kaw wala ñu jël la ci suuf. Gis nga sunu boroom organisation bu mu amal boppam, ndax bi muy bind sunu boroom dafa jëkkuta saa rek ne lépp kon, ne lépp kon. Waaw, loolu waxin la, waxin la, maanaam dégg-dégg la laaj. Sunu borom bu nammee def dara danaan looloo nekk rek mu nekk. Àdduna bi yëpp itam bu ko namoon a bind tey day wax benn baat rek lépp nekk. Waaye boo demee ci alxuraanul karim dafay wax ne ca suratu xadri, inna anzalnahu fi laylatul xadri wa ma adraka ma laylatul xadri, laylatul xadri xayru min alfi shahri. Gëstul laylatul xadri mooy lan. Delluwaat ci nisfu saabaan, nisfu saabaan delluwaat ci ba tey mooy lan. Laylatul xadri dañuy wax ne suuxul maxaadir ilal muxadra, mooy sunu borom def na la muy def ba pare ba pare ca, waaye nag dafa am fu mu ko tëj ci magasin, fa la koy jëlee nag war koo distribuer pour mu war a dem ci ñi ko soxla woo. Nit ki day jël alalam def ko ci coffre-fort am denc, bis ñëw nag mu war mu génne ci azakaam war koo séddale mu dem ci ña ko moomee. Ndogalu sunu borom it noonu lay demee, nekku fa di kunkuni, nekku fa di kunkuni, waaye ba mu dogalee ba noppi itam dafa am fu mu jël ndogal yooyu teg ko foofa. Léegi nag lu mel ni nisfu saabaan wala laylatul xadri su ñëwee day jël ndogal yooyu pour wéyal ko suuxul ma xaadir ilal muxadra pour mu jàll. Moo tax sunu borom organisation boobu mu def boobu la woo doomu aadama bi pour mu mën a organiser boppam, mën a xool, mën a xam njaboot, mën a xam nekk waayam ci kaw suuf, mën a xam nekk waayam ci wàllu liggéey, mën a xam nekk waayam ci xel, nekk waayam ci jëf, nekk waayam ci nekk yi lépp digganteem ak boppam, bokki boppam ak dëkkandooy boppam, ak sax ñim bokkal te fekk na sax xëy na nekkul bokku deret wala nekkul bokku diine, waaye bokku dëkk ci kaw suuf la. Ku si nekk am na lu la ci war.
وجلال وهيبة ووقار وبهاء ورفعة واحترام.
Acca pour ñu seetal la rek 88 ngay def 628 19 05. Mbokk mi salaamaaleykum. Allo, salaam waaleykum salaam wa rahmatullah.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Këpp na de.
Mbokk mi coupé wut de.
Waaw sëñ bi.
Waaw.
Baye Diagne ñaare.
Ñu ngi sant sëñ Tuubaa bu baax a baax.
Na Yàlla doon cant.
Amin.
Ñu ne laa.
Baarikàlla baarikàlla.
Dama bëggoon nga jël ma ci suuf man a laa boxuma.
Labba xuma.
Waaw, laa boxuma.
شابها الهوى وضرام. وهنا فالتقي الفؤاد لتوفى حرق شابها الهوى وضرام. هنا لوعة وشوقا ووجدا وغراما فما عليك ملام. من هنا لوعة وشوقا ووجدا وغراما فما عليك ملام.
Acca su ko defee rek, su fekkee sunu boroom dafa bind ci ab lim, mën naa bind ci benn bis, Yàlla mën naa bind ci benn waxtu, Yàlla mën naa bind ci benn minute, Yàlla mën naa bind ci benn seconde, waaye terewul dafa organiser suuf si, daal di koy bind, bind ko ci ay fan, bind ko ci semaine semaine. Waaw, organiser àdduna bi ci semaine ci semaine, bis bu ne ak la mu def: aljuma, samedi, dimanche, altine, talaata, àllarba, alxames. Bis bu nekk rek mu am lu mu def. Pourtant mën naa xëy xëy rek lal lépp lépp sotti sotti sotti, doomu aadama yëpp mu tasaare leen benn yoon, ñëpp ñëw, ñëpp ñëw, kenn bañ a manqué. Waaye def loolu, daa bind. Ñu jël auditeur boobu. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Bismillah, kilifa bi.
Alhamdulilah. Laaj jël ma suuf.
Arik.
فلا تسكب الدموع جفوني وهي من قبل أن تراك سجام. كيف لا تسكب الدموع جفوني وهي من قبل.
Waaw, xam naa ne dafa mel ni jël bi ci suuf dafa gàntal, dafa gàntal. Danaa dégg allo auditeur bi, waaye moom du ma dégg, moom auditeur bi du ma dégg. Kon dafa gàntal. Maa ngi leen di jégalu bu baax a baax a baax a baax ci ñàkk mën a jël ci suuf. Acca 88 628 19 05, 88, ñu jël auditeur boobu. Salaamaaleykum mbokk mi. Allo, salaamaaleykum. Allo, mbokk moomu daa mel ni dégguma, tubaarkàlla. Acca 88 628, wala nga def mbokk mi, boo bëggee ñu jël la ci suuf, defal 88 628 81 08, defal 81 08 bi ba xam naa ñu jaar foofu ba xam 81 08, 88 628 81 08, 88 628 81 08, 88 628 81 08. Ki bëgg ñu, ñi bëgg ñu jël leen ci suuf, nañ jaare foofu: 88 628 81 08, 88 628 81 08.
إني محب لك والله شادق
Aca bee moom dafa mel ni dafa gàntal ci suuf gi, waaye mën naa jël ci kaw itam na, waaye mën nga jaar ci 88 628 81 08, ñu jël la ci suuf. 88 628 81 08, 88 628 81 08, boo ko jaaree ñu jël la ci kaw, ñu jël la ci suuf boole ci. Bële nag moom dafa mel ni suufam dafa nanguwut, mooy 88 628 19 05, waaye mënees na laa jël ci kaw bu dee 19 05 bi, bu dee 81 08 bi ñu jël la ci suuf. Yaakaar naa leer na.
يا مقول الجنان شوق عميق سعيد والغرام فيك غرام.
Acca, su ko defee sunu boroom noonu la dogale. Boo jaaree ci 88, mbokk mi bëgg ñu jël la ci suuf, wala soxna soosu bëggoon ñu jël ko ci suuf, day def ñaari 8 88 628 81 08, 88 628 81 08, ñu jël ko ci suuf. Ba tey boobu it mën na laa jël ci kaw. Bële itam muy 88 628, waaw kay, 81 08, ñu jël auditeur boobu. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaw, mbokk mi.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Baye Diagne, ñu ngi siyaar.
Ñu ngi ziar, naka yi tey?
Maa waxoon léegi jël na suuf.
Waa kay, waaw.
يا رسول الإله إني نذير ونذير الكرام ليس يضام. يا رسول الإله إني نذير ونذير الكرام ليس يضام.
Acca, kilifa googu dafa mel ni numéro boobu moom itam bañ na ci suuf, kon daa mel ni jël gi ci suuf am na jafe-jafe, ndax ñun dañ lay dégg sa allo, waaye yow doo ñu dégg. Ñu ngi lay jéggalu bu baax a baax a baax, kilifa googu bu baax. Ñaari numéro yi yëpp jaar na ci, waaye bu ci nekk amul retour. Kon 88 620 kaw gi rek mooy dox fi mu ne. Kon jéggalu nañ ci suuf bu baax a baax, ci kaw mooy dox. Acca, 88 628 19 05, 88 628 81 08, ci kaw rek mooy dox. Kon ci suuf dafa am jafe-jafe. Kon mi ngi noonu mbokk mi, 88 628 19 05, 88 628 81 08.
Yéen a ngi déglu Baol Média FM, kaddu gi di bàyyikoo fii ci Mbàkke tableau caabi xàll wa jëm Touba. Baol Média FM.
Acca, mi ngi noonu. Kon su ko defee rek mbokk mi mën nga jaar ci 88 628 19 05, waaye ci kaw lay doon, wala nga def 88 628 81 08. Su ko defee ñu daal di waxtaane lépp luy wàllu ceet rek. Gis nga kon sunu borom subhaanahu wa taala bi mu organisé bind bi mu bind àdduna bi, def ko ci juróom-ñaari fan. Noonu itam la daal di amale ay tur, amale ay sant, al azma wa alxaab, ci mboolem li nekk ci àdduna bi, ci suuf yi, ci suuf yi. Waaye itam daf ci bind li Yàlla rafetale suuf si, ndax bind ko rek ñaawal ko, wala mu bind ko rek seetaan ko. Da ko bind ba noppi indi rafet rafet yi rafetal ardu bi. Loolu moom it, waaye itam indiwaale na itam waaye suuf it xam ngeen ne indi nañ mujj ak la ko ñeel ak axiru al xaal, ni suuf di mujje lépp Yàlla subhaanahu wa taala wax na la ko. Ba tey itam indi na wujool ard. Acca, mi ngo 88 628 19 05. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum. Waaw.
Waaye salaam.
Kilifa gi, ñu ngi ziar bu baax.
Abdoulaye la.
Sëriñ Abdoulaat, ñu ngi ziar bu baax. Alhamdulilah. Bismillah.
Bisimilah.
Bismillah, sëriñ Abdoulaat, ñu ngi lay dégg bu baax.
Waaw, ci bisimilah xoolal ma.
Waa kay, kilifa googu di sëriñ Abdul Ahad, moom dafa taxawee ci maa yu. Maa yu nag mooy ndox.
Daa mel ni yow daa xaw a suufe, dégguma sori.
Ah, dafa suufe. Waaw, xam naa bootu ci réglage bi la. Kon tabia bi maa yu la, biddiw bi moo taxawee marix. Yaa ngi dégg bu baax? Allo?
Waaw.
Ma ne yaa ngi may dégg bon fi mu ne nii?
Waaw, tuuti.
Waaw kay, tabia bi moo nekk maa yu, biddiw bi nag sëriñ bi moo nekk marix. Bis bi mu tombeel mooy doon talaata. Talaata moo dëppoog sa bis, sëriñ Abdou Lahad. Diggante 7 heures 8 heures sa biddiw boobu dana fenk. Soo demee ba 14 heures 15 heures dana dellusiwaat. Yaa ngi dégg? Waa kay, liggéey bi toujours day gën a màcc ci liggéeyu montagne ak liggéeyu doj dëkk yooyu. Ku am yitte itam lay doon, ku ñu xam barab bu mën di nekk. Ni mu gaaw a mere noonu la gaaw a deltoo gannaaw. Sariwul xadab xaribu rida. Waaye wahab nahab may joxe waa kon la, maanaam ab tab la. Waaye ne ci barab bu ñuy sàkkoo la mu fay sàkkoo itam nag ba tey bari ga demeegut noona. Bari déplacement, maanaam gaaw ci déplacé wu jóge ci dara jëm ci dara. Di wax dëgg, bañ ay neen, gis-gisu boppam it ñaare da koy doy, ba tax na dana koy jural ay yàqu-yàqu. Lum diisoo diisoo, bu demee bay dogal, xelum boppam lay dogale. Moo tax yàqu-yàqu di dugg ci wàllu liggéey bi ak ci wàllu doxalin. Muñkat lay doon ci musiba yi ak tiitaange yi, bëgg a jëflanteeg doomu aadama yi nag. Macha Allah, am na capacité jëflanteeg doomu aadama yi, waaye ñu bari dañ koy wor. Moo tax ñimeetul sax, day tànn sax ab jàmbur di ko gënal aji jege. Ku yiw la, ku bari aw yiw, nit ku mën a def lu baax te amu ci xejj ak seen. Bu xasee bay def lu baax, dafay mel ni xàmmeewul ku ko bañ ak ku ko bëgg. Ba tey lii tam day taxawee ci moom lu mel ni mettitu bopp wala yëngu-yënguy dënn yenn saaye. Bu ko defee waxu jigéen wala liggéeykat, wàllu liggéey ak wàllu sharik, yooyu yëpp société mën nay feeñ ci moom, te bu ko toppee wax bi mën na yàqal lu bari. Sëñ Abdou Lahad ko am mujj gu rafet lay doon, salimul awaaxib, maanaam mujjam day rafet, ay mujjam day nekk nag nit koo xam ne nit danay xaritoog moom, nekk soppe ba yàgg mu jàllar bi ku nekk noon, te du xam lan moo ko sabab, du bàyyi ko fi moom. Tukki baax na ci yow, saa boo ko defee doo ko réccu. Njëlbeen gi nag mën ngaa yàgg yàggaay ci tukki, mën naa nekk njëlbeen gi, waaye ak réccu te du ci am. Li génne sa loxo boo ci sonnee dana dellusiwaat. Ñett yi lay taxawee: jigéen wala xaalis wala matériel. Sa secret nag bu ko di tuddal ñenn ci nit ñi, ndax bariwaana ku nekk sa xarit wala kuy waxtandoo ak yow, te bu génnee lum la xamal rek mën na koo feeñalaat feneen. Sëriñ bi dafay wax ne yow itam nag da ngay dépenser alal ci ñaare ku la dut sant. Yàlla dana la bégal nag, sant Yàlla bu baax ci njaboot buy jàng alxuraan dana am incha Allahu tabaraka wa taala. Wàccuwaay ci nitu diine ak ci nitu aada bu ci nekk am na. Sa njëlbeenu jamono itam dafay yàqu ci wàllu sa fàggu cim koom, njëlbeen gi nga koy amee dafay tasaaroo. Mën nga jariñante ak jëflante ak doomu aadama bu mag nag, seen ak jëflante mën naa yàgg, mën naa sori lool. Dalay wax ne booy tëdd guddi, la gën ci nitu maa iyu sa biddiw bi nekk marix mooy del tëdd wetu ndejoor, fab sa bopp jubale ko sawu, door a nelaw. Su ko defee heure boo jublooti nag, foo mën a jublooti ci guddi gi baax na, ndax dalay musal ci gént yu bari ak tiitaange ak lépp luy lore. Sëriñ bi dana lay wax del génn saraxu soow soo ko mënee. Boo mënee def laax it, benn dab ba ñetti dabi laax. Soo mënee def ab gàtt bu weex, bëy wala xar la, doo ko rey, noonu nga koy saraxee saa boo ko jëndee, wala nga yem ci laax beeg soow mi rek ba kera sunu boroom di la jàppandal nga mën a def gàtt bi. Day am solo lool ci yow. Jërëjëf sëriñ Abdou Lahad, jazakallah. Waaw. Acca, jërëjëf sëriñ Abdou Lahad. Xam naa dégg ba moo neexut la wax, dégg bi moo neexutoon ci moom. Waaw kay, ñi nga cee jéggalu bu baax a baax a baax, sëriñ Abdou Lahad.
88 ngay def 628 19 05, jot Baye Diagne Asrar mu seetal la mbokk mi. 88 628 19 05 wala nga def 88 628 81 08.
Baol Média FM daal mbégte la ci biir Bawol.
Acca, mi ngi noonu Serigne Abdoul Ahad. Xam naa dégg-dégg bi dese woon na porté, ñu ngi ciy jéggalu bu baax a baax a baax a baax. Du ci ñun, du ci yow, ni ci jokkowukaay yi la, tubaarkàlla. Beneen bi ci topp mooy sunu boroom naka la binde suuf si, naka la ko tàmbalee. Ruwaat yi andi nañu al alfaas muxtalifa, yaani rawat ruwaat bi alfaasin muxtalifa wa maanin mutafiqatin anna Allah tabaraka wa taala aw kama xaal, yaani anna Allah tabaraka wa taala lama araada an yaxluqa alsamawati wal ard xalaqa jawharatan qadra adaafa tibaax alsamawati wal ardi summa nadara ilayha nadra hayba fa zaara maan. Yàlla subhaanahu wa taala. Acca, 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 81 08. Jot Baye Diagne Asrar foofu ngay jaar, 88 628 19 05. Portable bi mënoo cee seetlu, portable mënoo cee seetlu tant que ñi ngi def émission. Bala nga cee mën a seetlu rek émission bi dafay jeex. Moo tax kuy woote 88 bii ñuy baamtu rek, boobu nga ci ngay mën a woote ñu seetal la, 88 628 19 05, mbaa nga def 88 628 81 08. Ñaari numéro yooyu di 88, foo ci jaar ñu seetal la, incha allah.
محمد صادق الميثاق حافظه، محمد طيب الأخلاق والشيم.
Acca, nettalikat yi dañoo wax ay baat yu wuute yu bare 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 ak ay maanaa yu dëppoo. Baat yu wuute, maanaa yu dëppoo, loolu xam-xam la laaj pour dégg ko. Baat yu wuute ak xam-xam yu maanaa yu dëppoo. Ñu ne Yàlla subhaanahu wa taala ba mu bindee asamaan ak suuf, daa bind benn jawhara. Jawhara gànjoor la, jawharatu nafis. Am na téere bu ko Sëñ Tuubaa tudde jawharatu nafis. Waaye jawhara gànjoor la, xadra, jawhara xadra, mun def ko adaafa tibaax samawaati wala mu ful ko nag, def ko déyley asamaan ak suuf. Waaye nu mu def jawhara boobu? Jawhara boobu sunu boroom daf ko xool nadra la hayba, mu mujj nekk ndox. Ndox, allahu akbar. Ci xool bu ko sunu boroom xool rek mu soppali ko ndox. Mooy bi sunu boroom nammee bind ard bi, nama bind asamaan si, boobu cosaan la, maanaam cosaanul bind ba. Loolu dafa mat a xam, mbokk mi.
محمد معدن الإنعام والحكم.
محمد خير خلق الله من مضر.
Acca, 88 628 19 05, ñu seetal la. Ku bëgg ñu seetal la say mbir wala ci wàllu sëy, ñu seetal la ci ñaari way dencante yi, ndax seenu nekk dëppoo na wala dëppoowul, Wala am na sarax yu ca war wala amut sarax yu ca war, wala ban sarax gën, ndax sarax day am yu gën tubaarkàlla. Loolu rawatina ñaari way dencante yoo xam ne man jafe-jafe mën naa am ci seen diggante ak xeetu jafe-jafe bu mën a doon nag, te fekk na boobu lu tuutee koy kale, lu mel ni génne sarax wala lu mel ni sangoo dara wala lu mel ni takk dara, boo ko defee rek mu daal di deñ. Waaye umpale nga ko te xamoo ko, jàpp nga ne yow lii ab liggéey la, wala nga jàpp ne lii comme ni ko ñenn ñi gaaw fooge, te fekk na du liggéey, waaye fekk chiffres yi ñoo déggoowul rek. Chiffre nag bu déggoowul ci sëy dana bari problème, dana bari ay jafe-jafe. 88 628 19 05, ku ci bëgg am lu la leer foofu ngay jaar, ñu jël la, xoolal la, tegtal la say sarax incha allah. 88 628 19 05, 88 628 81 08.
محمد كاشف الغماء والظلم.
Mi ngoog mbokk mi, su ko defee yooyu dafay am solo ci di ko xam, ndax jawharatu xadra boobu gannaaw bu mu ko defee adaa fa tibaax samawaati wal ardi, daf ko xool moom sunu boroom xoolub hayba, mu daal di nekk ndox. Bi ko sunu boroom xoolee xoolub hayba rek ndox la, mooy tax xoolub sunu boroom xaju ci dara. Sunu boroom xool ci ndox mi, ndox mi daal di yëkkatiku doon purit, ak zabat mooy purit, doon saxar, doon poussière, doon saxar, doon poussière, waaye doon dënn, doon ay dënn. Mu daal dënn nag ngir ragal Yàlla subhaanahu wa taala. Te loola mooy doon dënn yi ba léegi. Dënn yi foofa sunu borom na mën a bind asamaan ak suuf, fa la soqe ko ba sunu joonu jàllaay tey, te day continuer ba ilaa yawmal xiyaamatul akbar, du deñ ba mukk moom dënn yi. Kon nitay dund ànd ak moom ba dundam jeex mu dem bàyyi fi dënn yi, keneen ñëw ànd ak moom ba dundam jeex mu bàyyi fi dënn yi, keneen ñëw ànd ak moom ba dundam jeex mu bàyyi fi dënn yi. Waaye dënn yi moom dafa lëkkaloo ak cosaan, dafa lëkkaloo ak cosaan. Lu ci mel ni duxaan muy saxar, kooku cosaan la. Buxaar poussière, kooku itam noonu. Lu ci mel ni raadu kazalika. Waaye nag la taxan mu def ko mooy min xasiyatillahi, ngir ragal Yàlla. Kon raadu toujours saa bu yëngu-yëngu amee rek xasiyatillahi moo ko lal. Boobu nag day continuer ila yawmil xiyaamatil akbar. Yàlla subhaanahu wa taala bind ci duxaan bi, ndax nee naa la bi mu ko xoolee mu nekk ndox, mu xool ko xoolu xëy ba dafa yëkkati ku nekk zubda, maanaam mu nekk purit, nekk saxar, nekk poussière. Nee na daa di dënnu nag ngir ragal Yàlla subhaanahu wa taala. Ci loolu nag ba sunu yoonu Yàlla tey ji dafay dënnu ba yomal xiyaam. Moo tax ci Yàlla daal di bind ci saxar soosu asamaan. Moom la wax ne suma stawa ila samaahi waya duxaanun. Saxar soosu la Yàlla jël daal di ci bind asamaan. Ay xasada waa mala ila xalqi samaa wa hiya buxaarun. Mbokk mi 88 ngay def 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 81 08, 88 628 19 05, 88 628 81 08. Jot Baye Diagne asraar mu seetal la. Waaw kay, su ko defee rek ñu daal di wéyalaat liggéey bi.
Ci manaaf fawaay di ci fawaay di muy njariñ yi. Laata ñuy agsi ci njariñ yi nag, dañuy leeralaat ba tey ci al istixaara bi nga xam ne ñu ngi koy def, muy tawaabi ak yooyu, ndax nit ki toujours ak gindi day am solo ci moom. Boo xool naar yu day am ñetti biddiw, muy samsu, mustar ak mariix. Xam naa ñu jéggal ma su fekkee juumuma ci noonu lay taxawee: samsu, mustar ak mariix. Fii da nga koy fekk ca maa yu rek, maa yu rek nga koy fekk. Bu boobaa samsu moom doo ko fekk, waaye day am buy rempli samsu, mooy xamar. Boo xool chiffre samsu fële dafay nekk benn, chiffre samsu ci naar yu dafay nekk 40. Boo ñëwee ci maa yu, chiffre mariix dafay nekk 4, chiffre mustar dafay nekk 8, chiffre xamar dafay nekk 30. Noonu la taxawee ci ñetti biddiw yi: samsu, mustar, mariix. Léegi lu ñëwati dafay baamtu. Boo xoolee naar yu dafay amaat samsu 40, maanaam amaat mustar 80, amaat mariix 300, amaat samsu 700. Noonu lay taxawee, mu nekk biddiw sams, mustar, mariix, sams, mustar, mariix, daal di ñëwaat samsu. Waaye degré samsu bu njëkk bi dafay mel ni moom danay gën a bari doole ci lu bare bare bari. Beneen bi ci topp mooy turaab yu day taxawee utaarit, suhal, suurata. Moom itam da nga gis ne ñaareel bi mooy utaarit, juróom benneel bi mooy suhal, fukkeel bi mooy suurata, juróom fukkeel bi mooy utaarit, juróom benn fukkeel bi mooy suhal, juróom fukkeel bi mooy utaarit, juróom ñeent fukkeel bi mooy suhal, 400 mooy suurata. Mi ngoog, 400 mooy suurata, 700 wala 800, 800 kooku mooy utaarit, mooy tomb taasaa bi. Beneen bi ci topp nag mbokk mi, xawaayu maayu mooy sawara, suuf, ngelaw, ndox. Xawaayu bi day am suurata, suwal, utaarit, suurata, suwal, utaarit, suurata. Ñett bi mooy suurata, juróom-ñaar suwal, 20 mooy utaarit, 60 mooy suurata, 100 mooy suwal, 500 mooy utaarit, 500 mooy utaarit. Waaye boo ñëwee ci 900 kooku mooy suxrata ba tey. Kon mbokk yi, xawaay yongo, turaab yongo, naar yongo, maay yu ngay ñëw ci mariix, mustar, xamar, ñëwaat mariix, mustar, xamar, daal di ñëwaat mariix. Su ko defee ñeent bi mariix, juróom-ñett yi mustar, 30 yi xamar, 70 mariix, 200 mustar, 600 xamar, 1000 bi moo nekk mariix. 88 628 19 05, 88 628 81 08. Laata ñuy leeral loolu, ñu jëlaat auditeurs yi, incha allah. Acca, boo demee ci maa yu day am mariix, mustar, xamar, day am mariix, mustar, xamar ak mariix. Kon nanga fi fekk benn, ñaar, ñetti mariix. Mustar nga fekk fi benn, ñaar ci maa yu. Xamar nga fekk fi benn, ñaar. Xamar ak mustar bu ci nekk deux fois lay ñëw. Mariix ci maa yu dafay taxaw taxawaayu benn muy 4, ñaar muy 70, ñett muy xamar muy 600. Mbokk mi, su ko defee rek dañuy am ay weccoo nag ci biir, ndax mariixul maa yu day am, mariixu naar yu dafay am, suwal turaab yi day am, suwal hawaa yu dafay am, utaarit turaab yi day am, utaarit hawaa yu day am, niki noonu suwal ak suwal.
Suwal turaabiya, suwal xawaayu, niki noonu suurata turaabiyu ak xawaayu. Utaarit moom it dafay daal di taxaw ci 90 wala 80, 80. Suurata moom it taxaw ci 90, Mariix taxaw ci 1000 moom itam. Kon seen adata nga noonu ak seen appaate tubaarkàlla ci wàllu wàñña: naari yu, turaab yu, xawaayu, maayu, sams mustar mariix, sams mustar mariix, sams turaab yu, utaari suwal suurata utaari suwal suurata utaari. Xawaayu dafay taxaw suurata suwal utaari suurata suwal utaari suurata. Maayu dafay taxaw mariix mustar xamar mariix mustar xamar mariix. 88 628 19 05.
وعافني ولا تعجل موتي.
وأشفني من داء ما في تحتي، وعافني ولا تعجل موتي، وعافني ولا تعجل موتي.
أخلص وصلي ولا شر حاسد طلب.
وصل على محمد رسولك وآله وصحبه عبيدك، وآله وصحبه عبيدك.
بسم الله الرحمن الرحيم، وعافني يا ربي من داء الأليم.
صل على محمد رسولك وآله وصحبه عبيدك.
صل على محمد رسولك وآله وصحبه عبيدك.
صل على محمد رسولك.
Aca su ko defee mbokk yi, niñ leen ko daan waxee rek, tànn sa njëriñ 40 bismillahi rahmaani rahim, faat 40 bismillahi rahmaani rahim muy fatiha. Soo ko bindee wala nga jàng ko, nga def ko saafara, ragg ci say loxo, ragg ci sa tànk, ragg ci sa xar kanam, ragg ci sa bopp ak sa gannaaw ak sa biir, mboolem saw yaram daal, Yàlla dana la saafaraal. Xam naa détaillé bi dafay neex lool ci kiy ñaan, waaye boo ko bindee nga sangoo ko la la wax 40 yoon, wala nga jàng ko tufli ko ci am ndox sangu ci 40 yoon, incha allahu tabaraka wa taala, Yàlla subhaanahu wa taala dana la wéralal ci sa jàngoro joojee nga toll instant boobee nga koy def. 40 yoon lay doon, 40 yoon lay doon, nga ragg ci mboolem say cër yépp ba ñu tooy, bépp jàngoro bu nekk ci yow sunu boroom dana ko wéral. Acca boo ba tey mag moo xam ne dafay fàtte, fàtte moom sax ajuwut ci mag wala kenn, nit kuy fàtte rek lañuy wax, nit ku dëkkoo di fàtte, koo xam ne xelam dafay dem da du neex, léeg-léeg lu mu romb rek fàtte na ko, lu mu paas rek fàtte na ko. Kooku nag su bëggee mu dañ, su bëggee mu dañ, na xam ne lépp loo xam ne daf koy fàtte day wut ndab lu set mu bind ci àlliwa ji faatiha, wala mu bind ci fuuy bi faatiha, ñëw nal ko ci ba mu set, wala mu ñëw bu dee àlliwa mu raxas ko ci ba mu set, mu daal di koy naan. Incha allah kooku dootul fàtteeti ba mukk.
وبهاء وريحة واحترام. أهنا قلبي بالفؤاد لترفع برق شابه الهوى واضطراب.
Mi ngoog mbokk mi, su ko defee rek itam day laaj tubaarkàlla. Chiffre bi muy laaj nag mooy chiffre 6. Ma ne ko bëgg ngay def ak nit ñi waaye amoo sens, ñu bari dañ lay wor te nëbboo leen secret. Jafe-jafe toll nga ci njaboot, bala ñu lay jariñ dana yàgg. Sa feebar day taxaw ci mettitu biir, ngelaw bu la solo day dugg say siddiit te dana dema dema dem ba mbiri lal bi danga ci am jafe-jafe. Jigéen teg la naqar, nga nekk koo xam ne ci yax bu rëy lay bokk. Am xaalis mën na la cee jàppale, waaye am tukki yu bari lool ak déposement yu bari yoo xam ne génn gi dana am incha allah. Doom bu góor bu siiw su boobaa mu ñaan lu ci wàllu cat dina baax na. Di nga mës a tuxu feneen, am xibaaru jàmm bu la fay fekk, lu mel ni ngénte wala xibaaru jigéen. Xibaaru jigéen bu feebar bi itam te taxaw leen ci saa boo si jotee rek taxaw ci incha allah. Am na gàllankoor bu metti nag.
وإلا منام. فلك في السعود قد حل فيه قمر ظللت عليه الغمام. فلك في السعود قد حل فيه.
Waa kay, su ko defee rek soo ko bindee 40 yoon nga raggu ci ba set incha allah, nga sang sa yaram lépp ba mu tooy, biir ak biti. Bépp jàngoro bu nekkoon ci moom Yàlla dana ko saafara ba mu wér incha allah. 40 yoon lay doon, mu raxas ko, bu dee ci àlliwa, bu dee ci kayit mara bu itam mu dugal ko ci ndox mi, fexe fexe ba mu set ci ndox mi lépp lépp lépp, mu daal di koy raxas, mu daal di koy raggoo, mu raggoo ko. Su ko raggoo rek sunu borom dana ko defal saafara ci lépp lu muy jàmbat ak lépp lu muy tawat incha allah. Mbokk mi, 40 yoon la la wax, 40 yoon. Su ko defee nga sangu ci, boo ci xasee sangu rek sunu borom dana la saafaraal bépp jàngoro bu doonoon sa gàllankoor, moo xam xam nga ko wala xamuloo ko incha allah.
العقول وتفنى أنفس العاشقين
Baol Média FM nekk fii ci Mbàkke Bawol, tablu caabi.
Acca mbokk mi, dañ lay seetal, su ko defee rek say mbir ñu xoolal la ko, càmbaral la ko, baaxe la ko, ndax nga man cee jariñu bu baax a baax a baax. Nii ñu lay joxe njariñ yi nga xam ne tànnal sa njariñ la ci émission suba bi ak bu démb bi, tey ji ak bu démb bi ak ci guddi yi. Noonu itam ni leen lay joxe lépp loo xam ne say mbir la, rawatina jublu ci wàllu sarax yeeg yooyu. Sarax yi dafa am solo. Bu dul yow it nga génneel ko sa doom, waa nga génneel ko say doom wala say rak, loolu dana leen tax may jàmm, dana leen tax lépp loo xam ne ña ngi koy yuutu loola Yàlla yombalal leen ko ci wàllu sarax. Mbokk mi, soo jëlee ndab nga bind ci àlliwa wala nga bind ci aw kayit, fexe ba mu yàbbi ci ndab li nga naan ko. Boo doonoon ab fàttekat, fàtte boobu dana deñ incha allahu tabaraka wa taala. Bu fekkoon dana ab fàttekat nga wala tayalkat nga, yooyu yëpp dana deñ. Te danga koy bind rek nga far ko ci ndab wala nga far ko ci lu mën a doon rek, nga daal di koy naan incha allah. Mbokk yi, soo ko jàngee 40 yoon ak benn, 40 yoon ak benn ba tey itam, diggante suba ak farata, diggante suba ak farata. Nee na bépp metti metti bu jàppoon ci bopp, lu mel ni ay bët, lu mel noonu, day dañ ci lu gaaw a gaaw a gaaw. 40 yoon ak benn moom nga koy jàng ci suba, gannaaw faratay julli suba. Bu ko defee su boobaa mettitu bët dana dañ, waaye itam dana dañ bu gaaw a gaaw gaaw bi isnillahi taala. Kon umul kitaab am na solo, yaatu na lool. 88 628 19 05. Aca su ko defee xam naa li ñu des ci temps bi bareetut, dañ ciy profité rek lépp loo xam ne bëggan nañ ko cee leeral, ñu gaawantu leeral ko ci. Li ci des bareetut fi mu toll nii incha allah, te Bu ñu yëkkatee jotaay bi rek, dañuy daal di ñaan, incha Allah. Waaye laata loolu rek, xam ngeen ne mbokk yi, soo boo tëddee wala saa boo mënee bind 40 bismillahi rahmaani rahim fatiha, nga raxasu ci, ragg say tànk, sa bopp ak sa xar kanam, sa lépp daal nga raggu ci. Nee na kooku Yàlla dana ko wéral, incha Allah.
يا رسول الإله إني نذير ونزيل الكرام ليس يضام.
Acca, su ko defee kilifa gi dafa yor biddiwu utaari tabila wa xawaayu la, maanaam biddiw utaari la, waaye tabi am ngelaw la. Toujours dafay am fasaaxa fil ilmi wa fil amali, day jokkaloo ci.